Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim. Nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim. Tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima. Nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan. Ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba.
Yow yaa wàcc na.
Wàcc naa lu.
Yow.
Jàmm.
Naka tàngaay?
Nati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim. Nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim. Tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima.
Wàcc naa.
Nañ ñu
Waaw, weeru koor de tey la séntu bu njëkk.
Tey la séntu bu njëkk.
Waaw.
Waaw, léegi nag.
Ah, dama bëggoon a xam farata yi, sunna yi.
Farata yi, sunna yi. Ma bëgg ko naa.
Waaw.
Baax na, léegi ma dalloo dinaa ko wax soob Yàlla.
Ah, loolu kay moom bay boon nga gaaw si ndax weer bi feeñ na ba pare.
Waaw, dinaa la ko man dinaa la ko kay, dinaa la ko.
Waaw, baax na.
Xanaa bëgg kii rek bu koy dee ma jógee.
Ah.
Am fu ma dem te ñëw mu ñëwaat.
Waaw, baax na.
Soob Yàlla.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Nuy jaamu rabbul harshi daa iman.
Te ah, man lii fan laa ko war a gëstu yee? Dëgg dëgg lii daal tax ñàkk jàng baaxul. Mais soo të të të, man fan laa war a jaar pour wax sama soxna ponk yi mu ma laaj? Mais xaaral.
Baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan.
Asalaamaaleykum.
Ñoo ngi ziar.
Di siyaare bu baax.
Mbaa ngi ci jàmm baax.
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Mbaa am ngeen jàmm?
Waa kër gi?
Alhamdulilah.
Bis nga jàll si.
Ah waaw, man de maa fee jaaroon rek.
Mbaa jàmm la rek.
Maa fee jaaroon rek. Ah, man de xam nga ne weeru koor yi jub si na daanaka soxna si doon ma laaj farata sunna yi, ma ne woon naa jaar fii yéen ko gëstuwaale rek.
Ah, faratay koor ak sunna yi. Waaw, mat naa waajal ndax weer daanaka tey seen bu njëkk.
Ah.
Waaw, faratay de moom bëriwul, dafa mel ni ñaar la rek.
Ah, ñaar la.
Waaw, ñaar la. Bëriwul moom da ngay yéene.
Waaw.
Ba noppi feggu si bépp rëcc bu mu mën doon rek si gàttal. Waaw, yéene ji moom yaa ngi koy def si bu weer feeñee.
Bu weer feeñee.
Waaw, ak bépp rëcc boo xam ne maam mën naa yàq koor rek nga fegu si.
Ah, maanaam ci bis bu nekk wala bu weer feeñee?
Bu weer feeñee mën ko def benn yoon.
Man nga woote boo ko defee benn yoon rek baax Na.
Boo ko defee benn yoon rek wàcc na si weer yëpp.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, bu fekkee sunna yi moom ñett la.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, bu dee sunna yi ñett la moom da ngay teel a dog. Yéex a xëdd.
Yéex a xëdd.
Waaw, ba noppi boole si maam téye sa làmmiñ si nag su dul noonu.
Téye sa làmmiñ si nag su dul Bañ di nekk ci yenn jotaay yi kii.
Waaw, mu ñett. Waaw, wax ju xam nga wax ju bari moom mën na la indi wax loo xam ne astafurlah si.
Dëgg la, dëgg la.
Te baaxuwuñ ko si weeru koor.
Wallaay dëgg la.
Ak buru weeru koor it.
Dëgg la de.
Waaw, la moo tax moom da ngay teel a dog ba noppi yéex a xëdd ba noppi téye sa làmmiñ si wax ju noonu. Waaw, loolu la bis naa jàll si.
Ah, baax na, baax na, loolu laa doon leer.
Da nga bëgg a dellu daara ja.
Waaw, baax na, bëgg na dellu daara.
Ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan.
Salaamaaleykum.
Bismillahi yaa rahmaanu.
Ah, nijaay ñëw.
Waaw, ñëw naa.
Ah, yow moom foo demoon?
Ah, damaa génnoon doon doxantu rek.
Ah, yow ko sànq ba tey maa lay xaar, man ne li ma la doon laaj moom laa lay xaar nii.
Li ma doon laaj ci?
Si weeru koor, farata yi ak sunna yi.
Ah, farata yi ak sunna yi.
Waaw.
Waaw, farata yi day ñaar la. Mooy bu weer yi feeñee yéene ji ngay woor weeru koor bi.
Waaw.
Ak fegu ci bépp rëcc-rëcc. Mooy ñaar yi. Sunna yi ñett la. Mooy di teel a dog ci waxtu bu jotee, di yeexe xëdd ak fegu ci yëpp bépp wax boo xam ne amul njariñ rek. Loolu daal mooy sunna yi.
Ah, loolu la ko.
Waaw, loolu la.
Naa ñu fas yéene koo jëfe rek.
Waaw, te ñaan Yàlla ñu nangul ñu rek.
Amiin, te fas yéene seen weer yi.
Waaw, ñu sóobu ci jàmm, ñaan Yàlla mu nangul suñu jàmm Yàlla.
Waaw nijaay, kon tontu leer na. Xaaral ma jóg dem eggale ji sama reer bi.
Waaw, baax na.
Waaw kay.
Ko bind fii murit bi diglul.
Dëgg soxna si daal jaaxal.
Allaziina xaafazu ala siyaam.
Moom weeru koor ñëwagul.
Shahrun bihi ughliqa.
Koor ak ni mu méttee mu nit ñi di lijjanti ay Weer yi feeñ na ak weer yi feeñul, nit ñi daal si mbir ñu noonu daal.
Wa fil qiyaamati min al mughni al kabir.
Waaye yaay, yow jógu ko ba tey. Doo jóg waajal waxtu wi.
Ah, timis daa jot.
Timis kay dem na, jógul waajal waxtu wi.
Waaye parce que séentuwaale weer.
Waaw.
Bismillah.
Naalul munaa fi darajaatil aaxira radda li gayrihim asaaban naari bi gayri dirhamin wala
Weer yi dee na de.
Waaw, sama nijaay, li wax noonu weer bi daa feeñ.
Waaw, weer yi de feeñ na.
Ah, lii de moom nag Yàlla nañ ko.
Comme weeru feeñ, ñaan gi lañu jàng: yaa barru yàllahumma sallimni aban min ramadan wakfini kulla wa salliman ramadan bitamaam summa tasalliman minni yaa salaam. Weeru koor nag farata la ci mukallaf mu nekk. Ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko tëlewu ko ab saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawar la jëm. Mi ngi war a nag ci ñu gis weer yi ci 29 ci ab rax gis gu wér wala mar 30 fan. Gis gi nag kenn ku ko gis gis bu wér te wéetu ko, bu ñu wooree ak bu ñu wóorul, moom woor war na ko. Bu wóor ngir bëgg a ànd ak nit ñi nag, kon fay war na ko, kafaara it war na ko.
Yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, tamu kenn mën a daan tamu saxal.
Kon mbokk yi, suñu naatal tey guddi gi nga xam ne moo njëkk ci weeru koor ci Xurratu Ayni Sëriñ Souhaïbou Mbacké, ci guddi gi njëkk ci weer wi, ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Innaa anzalnaahu ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas bu ci nekk ñaari yoon. Rakka bu nekk loolu nga ci jàng, muy ci guddi gi njëkk ci weer wi. Jàng ci 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Innaa anzalnaahu ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun ak Lixlaas bu ci nekk ñaari yoon. Wax nañ ne ko def loolu, sunu Borom subhaanahu wa taala daa araamal sa yaram ci sawara, moom dana araamal ci sawara, te boo ñaanee sa aajo, sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko faj. Kon Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala def ñu dugg si ak jàmm, génn si ak jàmm si.
Mën ngeen a abonné wu ci seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale ci biir. Mën ngeen a abonné wu ci seen YouTube DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale ci biir.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan, nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba.